Ci diggante góor ñi ak Yàlla.
Góor jigéen ñi.
Effectivement.
Yàlla dina leen ndax maa leen ko waxoon, ndax lii laa leen santoon, ndax lii ngeen waroon a def ak li Yàlla wax ci jigéen. Ñu jàpp jigéen di ko toroxal ci mim réew. Jigéen ñi tamit nangu ko lool di ko muñ, waaye olof dafa ni mag lu mu nangu teg ko ko dagan na. Jabar ji ba mu defee clandestin, nga xamante ni fii ñi ngi ciy tiit ci clandestin yi, di wax naan du exemple bu ñu war a wan xale yi. Waaye ba mu xësee ba àgg, jabar ji dafa ni alhamdulilah ak a gore.
Bilaay rabbil
Alhamdulilah boobu gis na ni seen situation dina changer, jàmm dina am, xaalis dina am, ndax ku tukki cël ñee yaakaare xaalis, xaalis dina am, kër gi dina neex.
Walaay dëgg la.
Mu ne alhamdulilah, di ko ñaanal, di def ay débat déeb, di lijjante ay kayitam, yaakaar ni bu sottee dina neex ci moom. Waaye ba mu sottee neexul ci moom, da koo jox keneen. Muy loo xamante ni nag góor ñi war nañ cee seetaat seen bopp. Wor gi bari na.
Effectivement.
Ma gis ci kii li mu wax, ma gis ci wor, wor bu metti sax, ma gis ci baadoo la. Baadoo la, te baadoo la neexul dëkkal, ndax jur sa ay doom, abandonné nga say jabar, waaye ñii di sa deret nga war leen a tette ba bu ëllëgee ñu mën a tekki dara.
Déedéet.
Buñ la dimbaliwul sax dimbali seen bopp. Nga abandonné leen ba seen yaay di jànku pour mën a am lu mu dundale njaboot gi te ngeen bokkoon jur ko. Waaye dañ ni Yàlla du fay départ, arrivé lay fay.
Dëgg la.
Te bu arrivé ba jotee, incha allah rabbi, aawo bi moo koy dese, te ay doomu aawo bi ñoo koy mujjee yor. Te li ñuy wax duñu ay gisaane kat, dañ koo dund,
Ngeen ko dund.
Dëgg la.
dañ ko gis, dëkk ci dëkk bi, gis ne à chaque fois da ngay abandonné sa aawo ak ay doomam, ber leen, sànni leen, doo leen faale, mu jaaxle. Mais terewul ca mujjantal ga ña nga jënde woon sa aawo ñëpp dañuy dem bàyyi la. Aawo ba moo lay mujjee yor ak i doomam. Boo abandonné sa aawo, aawo bi dem takk ndiggam, yore ay doomam di liggéey, dañuy dem ba say xaritu jëkkër ñoo lay woo naan la xale yi bu ñu fàtte ni diw mooy seen papa. Seen papa xamul woon ni moo jur doom yi.
Moom sénégalais yëpp nañ ko.
Loolu la ñuy wax.
Dëgg la.
Effectivement.
Ku jigéen ki la ñuy mujjee di ko teg toor, di ko yàq, di ko wax ay wax. Xale yi nañ fàttaliku ni kii mooy seen papa. Waa démb ak bërki démb xarit yooyu fu ñu nekkoon dañuy abandonné aawo bi.
Wallaahi.
Sénégal daal njaga, pour le moment ma wax la ni la ni fi góor yi nekk ak jigéen ñi ñaaw na, ñaaw na.
Ñaaw na. Jërëjëf. Jërëjëf Adja. Wax nga ko, moom mooy bëri na loo xam ni bu leen arrangé rek lañ koy wax. Waaye bu leen arrangé wul duñ ko wax mukk. Te la cee gën a arrangé mooy li nga xam ni ci seen i côté képp la nekk.
Ah, merci.
Waaye li féeteeg jigéen ñi souvent duñ ci bàyyi xel. Mu doon loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla bari na ko bàyyi jabar ci këram wala kër yaayam wala kër goroom wala mu luyeel ko appartement dem yoonam. Wallahi jabar ji bu la doon nettali li muy dunduk tey àdduna bu tukki la. Te li ci gën a yéeme, yow doo ko faale, waaye moo ngi lay sagal ci solu.
Wallaahi.
Dëgg la.
Xëy na du lekk du naan, waaye moo ngi lay sagal ci solu. Bu génnee nit ñi defee ne àdduna ak li ci biiram nga koy yónnee.
Wallaahi, wallaahi.
Te lu mu jënd nag ne ah pourtant sama jëkkër ji ne moo ko gis mu rafet rek mu yónnee ma ko, wala kat bi ma daf maa yónnee xaalis ma bañ koo lekk jënd ko. C'est-à-dire que di sagal seen jëkkër yi.
Di leen sagal.
Fekk problème mooy est-ce que seen jëkkër yi ñoo ngi leen di sagal? Dañuy wax ni ba ñuy wax ni picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Lu am solo ngi noonu. Te nit bu la dara yëngalee, am na koo xam ne jabaram ak moo ko yëngal ba mu voyage, am koo xam ne njabootam a ko yëngal ba mu voyage.
Wallaahi.
Waay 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 rek waay Yàlla loolu bu tax bu dem ma dem ba mu neex ba nga fàtte ko.
Ba yëg nga ni njaga bala ngay dem, jigéen ñu bari nduggewuñu ci taabalu koñ bi, dañuy dem ca marché ba yore téeméer di taxawaalu, bisaab la ñuy mujjee jënd, xam nga loolu.
Déedéet ñu xam. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Wallaay allahu akbar.
Waaw waaw, bu ñu nduggee def seen yabooy benn kaani ak lu ñu saf-safale, jënd 20 bisaab teg ko ci kaw siyo ba, siyo bi fees ñu yenu ko aw ci koñ
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw.
bi ndax sagu.
Ak sagu.
Te loolu yëpp góor ñee leen ko teg.
Wallaay ak sagu ak sagu ak sagu.
Wallaahi.
Man gis naa koo xam ne bu mosaan di ndugg day jël ceeb ba mu war a kiyee nu mu tuddati toggee def ko ci jiital ko ci siwo bi, wala mu jël ab gutt bu ndaw jiital ko ci siwo bi, wala wallaay jiital ko soog a jël ndugg bi nag mu ni kaw ñu naan ko sa ndugg bi riis na.
Togge yóbbu ko ci siyo bi wala ñamu xar ya muy ñaan.
Macha
Mu doon loo xam ne chaque jour jigéen ñaa ngi sagal seen bopp.
wallaahi, wallaahi.
Oustaz, boo dégloo li nga xam ne moom mooy thème bi, yow pàcc bi tax ñu woola bokk na ci ni nga daan duggee ci émission bi ci wàllu diine.
Waaw, xam nga Sénégal jigéen sëy fi dafa métti. Sénégal sëyug jigéen ci biir Sénégal daa métti. Sëyug aada la, mais du sëyug diine. Loolu buñ ko d'accord rek dina sotti.
Mais xam nga li dal ndaw si yàgg naa am ci diine, téere yàgg nañ ciy bind. Mais waa ji Yàlla da koo attaqué. Waa ji ci boppam.
May ma jël téléphone bi rek.
Waaj.
Salaamaaleykum. Salaam. Ok, may ma 5 minutes mu développé, après ñu ubbi téléphone yi ci 88 628 89 90, 5 minutes rek.
Aywa, waa ji Yàlla da koo attaqué. Ndax sama yaay ab sa mi ngi koy wax ci biir wax bi, nee na dafa wor. Te Yàlla nee na inna Allah la yahdi kaydal xaa'iniina, man Yàlla du ma jubal pexe workat. Moom la suñu yaay ab sa wax ne tôt ou tard lay juddoo ci lii, xale bu góor bi moo koy sibiir, mais xal ndaw si du ko sibiir. Muy benn. Ñaareel bi it Fall, Omar Ibnu Xataab dafa woo soxnaam Xafsatu ne ko ñaata at la jigéen mën a toog muñ ko jëkkëram, wala ñaata temps? Xafsatu ne ko 4 weer wala 6 weer. Omar Ibnu Xataab radiyallahu taala anhu signé benn décret ne du ma téew ci benn soldaar buy dem guerre lu ëpp 6 mois wala 4 mois. Bu ko matee rek dama lay envoyé waat ci sa dëkk nga mën a sëy ak sa soxna.
Nga dellu sa kër.
Mu signé loolu nag ne képp ku tukkeeti boo amee 4 mois wala 6 mois na nga ñëw, sinon ma tas sëy bi. Mais xoolal li waa ji wax, ba damaa bañ a mooy Yàlla moo tax ma takk soxna. Waaye léegi nga bàyyi fi sa soxna muy souffrir pendant 16 ans, 16 at, te nanguwoo koo libéré, nanguwoo koo dundal. Li gën a garaaw, ñetti yëpp amut: dundal amut, dëkkal amut, dëkkoo amut. Kon sëy bi manqué na kilifa nag.
Yow yaa ngi dëkkoo waaye moom mënta dëkkoo.
Waaw, yow yaa ngi dëkkal, dëkkoo, di dundal fa nga nekk ci réew ma.
Ok.
Sa soxna sii nga xam ne moo la lijjantil say papier ba nga demee ba mu sotti, dëkkaloo ko, dëkkoo woo ko, dundaloo ko. Kon sëy bi manqué na kilifa.
Dëgg la.
Bu kilifa amoon ci sëy bi, sëy bi moment yi du taxaw, ndaw si libéré nañ ko bi yàgg. Ndax lu mel nii nag bu amee Fall, l'islam ndaw si lay oo, du woo jëkkër ji.
Ah.
Waaw, ndaw si lay oo, tànn loo ko ñaari yëf. Fekkee ndaw si dafa kalaame comme nii mu kalaamee, ne leen ne mën a am, toog naa ay at wala ay mois dundalu ma, dëkkalu ma, dëkkoo ma, waxatuma ko. Léegi l'islam ne ko ndax mën nga muñ loolu dund mi benn nag teg ko ci loxoy soxna si ne ko yaay tànn. L'islam day tànn loo naw si ne ko ndax mën nga muñ loolu dund ko ak sa borom kër, wala li ngay tànn mooy dangaa bëgg ñu teqale diggante bi. Bu fekkee nag lam tànn nag la ko lislaam di fekk si, fekkee nangu naa maye àqam toog muñ, lislaam ne ko amul benn problème. Fekkee nanguwul maye àqam nag ne benn daf may mën a dën dugg kii kon dundal, dëkkal ma, dëkkoo ma, comme que am na kayit na ñëw.
Dundal.
Kon boobaa lislaam day woo jëkkër ji ne ko na nga ñëw, bu mënta ñëw ñu fecci sëy bi.
Sëy bi.
Kon lii mooy àtteb lislaam. Te lii Fall yaa am na benn téere bu tudd Fiqhul Waadih, jàngkat yi ñu ngi may bàyyi xel, deuxième tome bi ci page 157. Lii ma wax ne boo demee noonu la àttee cas bii nga xamante ni moom la Fall Ndiaga teg. Léegi nag Yàlla dafa wax ci suuratul Baqara, parfois wax naa la ko Fall Ndiaga un jour, ne ñun góor ñi dañuy sëyee nu ñu neexee ci suñuy soxna. Àq yi nga xam ne suñu soxna am na ko ci ñun, duñu leen ko nangoo wax, duñu leen ko nangoo jox. Mais Yàlla dafa wax ci suuratul Baqara, Fall fi nga dëkk, waxul fi ngay nekk par une semaine wala 2 semaines, fi nga dëkk na nga fa dëkkal sa soxna. Askinuhunna, na ngeen dëkkal soxna yi, min haysu sakantum, fas fi ngeen dëkk.
Maam Sidi déglul.
Suuratul Baqara. Waaye nag da cee teg ne min wujdikum, na fekk ngeen mën ko, na fekk ngeen mën ko.
Déglul, déglul.
Ndax bu fekkee ne mënoo paasal soxna mu ñëw Italie wala Espagne, wala mën nga ko mais dëkkuwaay bi foofu ak location bi nga war a fay day diis lool, mënoo ko. Kon boobaa bàyyi ko Sénégal di ko yónnee chaque 6 mois. Ci islam laa wax de, 6 mois wala 4 mois da ngaa war a ñëw.
Waaw.
Chaque 6 mois wala 4 mois da ngaa war a ñëw. Boo mënta ñëw nag bu ëppee 6 mois wala 7 mois, na nga xam ne sa soxna mi ngi muñ loo xam ne du àqam, kon suturaal ko, ndax may na la ci àqam loo xam ne bu ko neexoon mu bañ la koo may.
Dëgg la. Waaw.
Mu bañ la ko may.
Moo tax Omar Ibnu Xataab waa ji dafa ñëw ci moom di kalaami soxnaam, di ko kalaami, di kalaami ba pare Omar ne ko waaw, téye ko te nga muñ, ndax nangul na la ci biir kër gi loo xamante ni l'islam waxul mu nangul la ko, te yow xam nga ko, kon teen koo muñee la loolu. Moo tax Yàlla ne Na ngeen dëkkal seen soxna yi fi ngeen dëkk, waaye nag ci seen kemtalaayu kàttan nag. Kon ki ko mën te moom mën na ko, ndax ki dem bay takkab ñaareel ca réew ma ak foofu la mu fa chéré yi. Wax dëgg Yàlla, ki la lijjantil say papier ba nga dem ba nga am këyit, kooku te nga koo jël yóbbu ko, ndax loolu la la Yàlla wax.
Dëgg dëgg, yóbbaale sa njaboot sax.
Loolu la la Yàlla wax, jëlal kii yóbbu ko.
Dëgg la.
Mais góor ñi ñu wax ko te bañ koo wax.
Acca na téléphone bi ñëw. Aha.
Allo, bisimilah.
Salaamaaleykum Baye Youssou.
Waaw, Serigne Ndiaga.
Maa ngi lay ziar Seck.
Ah, ñu ngi nuyu borom xam-xam boobu.
Walaay dëgg la Maxtaar.
Dinaa ko dégg ci guddi gi ci par dimanche.
Émission Kawtef bi. Aha.
Waaw, dinaa ko ci dégg. Ah, ñu ngi nuyu soxna Absa.
Ñu ngi lay fay Seck.
Moom lu mu wax téere la.
Walaay dëgg la.
Gis nga góor ñu bari yomal xiyaam. Waxoon naa ko am ku dugg ne fekk daal day dugg ci day wax jigéen ñi. Gis nga Yàlla ba mu waxee ñeenti jabar du jamono bi ñu toll.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy dégg Alxuraan, dégg ko moo baax, parce que Alxuraan waxul ci jamono bu njëkk bi, jamono yëpp lay waxal.
Aha. Dëgg la.
Jamono bi ñu toll Yàlla nga wax ak ñoom. Ndax yonent bi nee na am na feebar yoo xam ne bu ñëwee nañ ko moytandiku. Léegi nag ñoo ngi toll ci feebaru sida. Te sida lu ko joxe sëy.
Dëgg la.
Boo takkee ñeenti soxna, kii kenn ki yor ko, kenn ki yor ko, nga jël ko jox ko ci ko yorul nag.
Dëgg la.
Waa ji muy dafa tukki day bañ a mooy.
Waaw.
Waaw, jabar ji itam day bañ a mooy.
Walaay dëgg la.
Jabar ji bëggula mooy.
Effectivement. Wallaahi.
Walaay dëgg la.
Léegi moom damay leeral, waxuma jigéen mën naa am jëkkër feneen. Léegi nag moom mu demee takk foofa jabar, kii tam wut fii beneen góor nag.
Ah.
Waaw, na ko nit ñi dégg, na ko jàngkat yi dégg te bañ a tëb tëb rek daal di àttee aaya bi. Déedéet, man xam naa li ma wax. Jigéen ji bu takko, jigéen ji bu yoru fi beneen góor ni moom itam day bañ a mooy nag, même bu ko yoon joxul sax.
Walaay walaay.
Kon nag léegi dañu ko àttee woo foofu.
Dëgg la.
Li nekk ci góor doo nga nekk ci jigéen. Waaw, ji te kooku foofu mu dem takk fa jabar, waru fa waru takk jabar ndax dëkku fa. Dafa bàyyi jabaram dem di wuti, jabaram di ko muñal. Bu bëggoo takk dafa waroon dem ba ñëw door a takk, waaye fee mu takk ma ngay rey jabar ji, ma ngi indi jabar ji feebar, ma ngi indi jabar ji naqar boo xam ne kenn xamu ko. Waaw, amu ci droit dem te takk foofu, dafa waroon ñëw. Waaw, loolu la war a def.
Dëgg la.
Yàlla waxul ngeen takk ñeenti jabar. Ba mu ko waxee itam, sëñ Matar moom jàng na ba Yàlla ne takk leen ñaar, ñetti, ñeent, nañu àggale aaya bi. Yàlla lu mu teg ci aaya bi, su fekkee mën nga leen lii ma leen di wax man Yàlla, su fekkee mën ngeen ko, mën nga leen yemal.
Dëgg la.
Te xam nga góor yi mënuñoo yemale kenn. Ku daal léegi man maa ngi ci àjjana. Ah, ki nga jëkk a takk, am na kilifa diine yu bari sax bu ñu takkee jabar seen aw dootuñu dugg néeg ba, dootu leen jox ay nga xool leen di leen ñee ngir sant wi rek, fekk ñoom ñu ngi bëgg a dee.
Walaay walaay.
Ah, mani safara rek.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Youssoufa Seck, dinaa dikkaat ci yow Makhtar. Adja, dama bëgg nga dugal ma ci jigéen ñi te seen jëkkër tukki, li ñuy dund ci biir kër gi, ci goro yi, ci njëkke yi, ci événement yi, ci ndawtal yi, ci demandoo gi, te ñoom duñu mën a dem.
Waaw, surtout. Ndeysaan.
Metit lañ ciy dund. Xam nga tey kër goo dugg am na benn nit bu tukki wala ñaar.
Dëgg la.
Léegi moom loolu Sénégal léegi moom ma nga ca dëkk yi gën a sori, ma nga fu ne, sénégalais yaa ngi fu ne di dem. Ñu bàkke woon Sénégal dëkku teraanga, dëkku jom, fit, fulla, fayda. Moom lañ ñu bàkke woon de.
Dëgg la.
Waaye njaga, képp koo xam ni tukki nga, bala ngaa tukki ngay takk fi jabar, sa jabar sacrifié wu na bala ngaa dem. Ndax 300 000 nga koy takkee wala 150 000 yoro nga ni damay takk jabar, samp sama kër, am sama njaboot. Xale yi léegi lu ñu leen di takke ñaata million? Yow nga takke sa aawo 30,000, mu ñëw fekk fa lal boo xamante ni tubaarkàlla mooy lal yu simple yi. Waaye bi ngay dugg si sa néegu sëy ñu muur la ngay ñëw, dañ laa yebe, da ngay ñëw muñ, da ngay ñëw jàppale sa jëkkër pour ngeen tabax dara. Nga ñëw toog ci biir kër gi fekk fa goro, ay njëkke ak ay say frère u jëkkër. Ñoom it ñu war a takk jabar, ñuy say wujj peccorgo, nga war leen a fekk ci biir kër gi.
Muy lu metti. Nga jékki sa jëkkër dajale dajale du la jox. Parce que mi ngi dajale. Ba dem. Nga toog nga war a wax alhamdulilah, xëy na weer bu nekk la ma daawul am dinaa ko am.
Waaw.
Bu dee 10,000 sax dinañ ma ko yónnee par weer. Duñ la ko yónnee, dañ koy awale ci seen yaay.
Wallahi wallahi wallahi.
Ni sama yaay daf maa yónni yàkkamti ma. Fàtte nañ ni yow doomu jàmbur nga, danga bàyyi kër ñëw ci kër gi. Xaalis bi ci sa loxo yaay lay jaar. Bu sa doom feebaree nga yóbbu hôpital indi ordonnance jox ko sa goro, sa goro day jël ordonnance bi teg.
Dëgg la.
Jàmb sump wala solom wala leneen ni lii mooy faj. Xale bi dafa am biir bi daw, lii moo koy faj. Nga toog boole lu la neex ak lu la naqee. Amaan na sa jëkkër ba muy dem daf laa bàyyi nga wandu lor.
Wallahi wallahi wallahi.
Faj ba du demee noonu. Nga am doom doo am loo sol, dañ naan la muñal sa jëkkër nekku fi, dañ lay tuddal tudd biir néeg wala ñoo xam luñ koy defee. Nga nekk ci biir kër gi jamono di dem ba nga yeewu xam ni sa jëkkër bu dee moom rek doo am ndax faaleetu la. Di nga génn dem natt wala nga dem tuur ñëw ñun la woote woon na ci fixe bi.
Wallahi wallahi wallahi.
Du la woo. Yaay ji lay woo, yaay ji commencé nag am droit ci doom ji di wax naan ko gis naa pàkk sàngam wala tabaxal ci kaw, yokkal kër gi, defaral kër gi.
Waaw.
Yaay ji day fàtte ni moom it dañ koo takkoon indi ko ci kër gi.
Dëgg la.
Mu sëy sëyam bëgg sëyaale sëyu goro bi. Kooku su demee ba mën a takk ndiggam jabar ji ni xaaral ma jaayantu, ñu commencé koo teg bët.
Dëgg la.
Su xew amee ña ngi koy tuutal mu sol yére génn dem ci xew bi ñu gis ni yére xartum bu bees sa dagg. Yaay ji commencé ni kon doom ji day làqatu di ko jox, di ko attaqué.
Di ko jox. Waaw waaw, buy def di ko attaqué.
Yow xale bu jigéen bi bu la sa yaay wala sa frère mayee frigo bu duggee boo yeewoo doo yeewoo jàmm ci kër gi, doo fa yeewoo jàmm.
Déedéet, da ngay fay courant.
Bu fa lal bu bees duggee doo yeewoo jàmm. Famille jëkkër ji la war a jàppale, war a ñoom di fecc ci seen lafu sër di la jox, suturaal seen bopp ndax seen doom moo la takk abandonné la, duñ la jàppale, dañ lay def wujju.
Loolu am na.
Dinañ la xatal, dinañ la dóor, sa doom bu xoolee dinañ ñu ko wàcceel say bët, sa bët yu rëy yi, sa xool bu rëy bi, yéen ndax set ngeen.
Dëgg la.
Lu ne di nga ko dégg ci biir kër gi. Te yow muñ moo la indi ci kër gi parce que loolu lañ la mooñee, dañ la yeb ni la ñëwal muñ. Sa goro war a nekk sa yaay war la jàppale. Xam nga toujours njaga ñu waxtaane fi affaire goro yi, ñuy wax ni xale yi jigéen ñi nangoo tuñoo sëy nangam ak sàngam, mais bukki bu dabee ponkal ca doxin bala.
Ren bala.
Dëgg la.
Goro yi bu ñu toogee fi mu nekk ba ñu yeb goro yi ba lu ñu yëkkati këpp ko ci kaw goro yi, am na lu tax boo gisee yàpp dara dee parce que allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax.
LDGA.
Bisimilah, ñoo ngi lay déglu.
Foo waa Sen TV.
Waaw.
Waa Sen TV la, waaw.
Maa ngi leen di ziare bu baax.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax a baax. Ok.
Day
Adja, ma bàyyi la nga daaneel.
Waaw. Bu ko defee yow mi nekk ci biir kër gi, goro yi war laa jàppale, njëkk yi ak say frère jëkkër duñ la jàppale, dañ lay beddi teg la ci benn coin.
Dëgg la.
Yow boo toggee sax amaan na duñu lekk, ñu ni togg gi setul, doom yi dafa salte, te saabu boobaa ci amoo ko.
Déedéet.
Goro bu góor bi ci biir kër gi day seetaan. Li tax muy seetaan, goro bu jigéen bi mooy diriger kër gi.
Surtout. Mooy kilifa moo manqué ci kër yi
La ilaha illallah.
Lu mu wax mooy am, lu mu def mooy am.
léegi.
Yow boo bootee sa doom dem sa kër yaay wala sa kër càmmiñ, yendu ji fa ndax yaakaar nga booy ñibbi suñu may la dara loo indaale. Soo fa guddeewee boo ñëwee di nga dégg musiba. Dinañu woo sa jëkkër, duñ la woo de yow, sa jëkkër la ñuy woo ca fa mu nekk, ni ko day taxawaalu, day dox, dafay cagatu, dafay nangam.
Waaw. Di ko clamé, waaw waaw.
Te sa jëkkër am na lu mu làq foofu. Sa jëkkër ba mu toogee ba mu ne gan ba toog ba am assise, day dem seet xale bu rafet, xale bu jongoma, xale bu yaayam pareel, xale bu pare, mu takk ko.
Dëgg la.
Nga dégg nag ci biir kër gi ñu toog di wayal xale bi, di ko tagg, di ko gërëm, yow nga toog ci sa biir nekk.
Di la gaaral.
Lu mën a rey nit, lu mën a rey as gor,
Wallaahi.
As gor, wallahi dëgg la.
parce que xaalis la ñuy jàppe nit, du ñu jàppe nit ay qualité am.
Wallahi dëgg la.
Effectivement.
Nit dina nekk ci kër gi du yor ñaar dërëm, waaye mën na laa baleel, mën na la fóotal, mën na la toggal, mën na la toppatoo, te buy wax ak yow day wax ndànk, bu lay nuyu day sukk.
Wallahi dëgg, déggal na la.
Waaye yow loolu yëpp bëggoo ko, te loolu mooy qualité njaga.
Jërëjëf Adja, wax nga qualité, wax dëgg Yàlla, te loolu mooy qualité. Am ki la déggal mooy alal. Ah, dama lay laaj ñaari question.
Aywa.
Ginnaaw bu ko 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2. Ku ci am ay question tamit man ngaa dugg nga woote. Ñaari question yi laa koy laaj Adja Absa. Benn bi, salaamaaleykum.
Waa Serigne Ndiaga.
Baye Youssou.
Waaye li ma bëgg waa jooju nga wax ko moomu di débale mu doon wax ah Mokhtar moomu.
Ni ah.
Ma ne Mokhtar nga wax ko moomu di débale moom wax li mu doon wax pour nit ñi mën ko xam ba xam jigéen la mu ñaati weer la war a muñ. Na ko nit ñi dégg bu baax.
D'accord, incha Allah dina ci dikkaat.
Parce que li mu doon wax rek moo am dafa am solo lool.
Walaay dëgg la.
Waaw, parce que góor ñu bari, surtout nit ku ñuul, dafa gaaw a beew.
Walaay dëgg la.
Rek yow yàggoo foofu bi ngay dem amoo daal ngay naan da ngay takk jabar, kooku dafa beew.
Dëgg la.
Waaw, kooku daal noo ngi koy déglu. Borom xam-xam Déglu naa ko, yàgg naa ko déglu sax.
Mu dikkaat ci. Walaay dëgg la.
Waaw, moom naka jekk rek lu mu la wax rek ci alxuraan mi ngi ci hadiis.
Walaay dëgg la, borom xam-xam la.
Naa di débeleke ba xam góor bu demee wàcc fi jabaram ñaata weer la di war a muñ, parce que doon na ko débeleke ci xare yeeg ak yorent yeeg yooyu. Waaw, baax na, ñu ngi koy déglu.
Jërëjëf, dina ci dikkaat. Baye Youssoufa Seck ku bëgg xam-xam la moom it.
Ndeysaan, waaw.
Dafa am ñaari question yoo xam ni après nga leeral li Baye Youssoufa Seck wax.
Incha Allah.
Mooy Bakary bu demoon Europe.
Allo.
Am na ko nekk si ligne bi. Bisimilah.
Allo, waaw.
Allo, waaw.
Waaw, ça va, maa ngi leen ziar bu baax.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa plateau bi yëpp.
Ñoo ngi lay fay.
Fay.
Di leen wax ne tey sax la laa njëkk a woote ci télé.
Dëgg la.
Macha Allah.
Xëy na am na lu ma yëg sama xol loo xam ne.
Walaay waxoo ko kenn.
Moo ma touché ba tax ma woote, musuma woote.
Lan moo la, lan nga yëg?
Mais damaa xam ne li ngeen wax ci affaire sëy dafa nekk loo xam ne dafa billaahi dafa metti.
Wallaahi.
Ñun am na ñoo xam ne bëgg nañoo sëy. Mais c'est que ya dañoo amul ku leen poussé suñu sëy.
Waaw.
Man mi di wax ak yéen, bi may am 15 ans laa dugg ci sëy.
Ndeysaan.
Yàlla def ma dund lu metti ci sëy. Yàlla def ma weddi. Ma duggaat ci sëy. Sant yi maa ngi sama 21 ans. Mais damaa xam ne xale laa, mais nag maa ngi dund tolof tolof yoo xam ne bindeef mënu koo xam. Te lépp li ngeen wax ci goro yi rek dëgg la. Am na mooy boo dugg ci sëy da ngay ñaan rek Yàlla may la goro bu baax.
Amin.
Amiin.
Ndax gis nga goro bu baax moo forme lépp. Booy sëy bu la Yàlla may goro bu baax, xëy na bu la sa jëkkër kii sax dina la comprendre, parce que sa yaay bu la bëggee rek sa jëkkër day dem ba bëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Mais sëy daal yéen a ngi si wax lu metti, man wóor sama xol dafa fees ba.
Massa.
Xëy na li may wax sax mënu ma ko yeggale.
Massa.
Jërëjëf.
Massa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Massa.
Bakary dafa dem Europe. Takk fa jabar.
Waaw.
Am na fa 2 ans, 3 ans. Ñibbi si ànd ak jabar ji. Fekk fi faatu. Su boobaa, ndax faatu nu kay gi nu muy.